Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Voilà, tey dinañ ñëw ci Maître El Hadji Diouf ak Pape Ngagne, seen jàkkaarloo boobu noonu. Voilà, Pape Ngagne laaj ko ay question, Maître El Hadji Diouf tamit ñëw na ci question yooyu noonu tontu ci. Voilà, dina ñëw tamit ci ki nga xam ne ni moo di Gris Bordeaux. Gris Bordeaux nag gis nañ ay photom ak ay audioom ak ay vidéom yoo xam ne mi ngi ci penc mi nag. Waaw, dinañ ci ñëw. Voilà, su ko defee ñaar yooyu dina leen ko faram fàcceel fii ci 94 Walf Sénégal. Abonné leen nag, partagé seen commentaire. Sama mbokki naar yi, ahlan wa sahlan, marhaba bikum fii 94 Walf Sénégal. Abonné, abonné, abonné. Waaye voilà, voilà, kon loolu nekk na li nga xam ne nii moom lañ leen fi indi. Bu ko defee rek ñu dugg ci biir waxtaan bi. Voilà, kon Maître El Hadji Diouf daal ak kii nga xam ne nii, voilà, Maître El Hadji Diouf daal ak kii nga xam ne nii moo di Pape Ngagne. Pape Ngagne nag posé na ko ay question. Voilà, laaj na ko ci côté sud bi mu nekkoon, voilà, ay Casamance, voilà, ay Singa, ay Casamance, voilà, ay Kédougou, voilà, bari na daal. Waaw, laaj na ko tamit ci ay parrainage sama ak yooyu noonu. Voilà, pour mu am ay preuve, pour Pape Ngagne am ay preuve, doon na ko wax naan ko génneel vidéo bi ma doon def foofu noonu ci tournée yi nga xam ne moom la doon tournée foofu noonu ci côté Casamance beeg yooyu noonu. Indiloon ko fa ay jafe-jafe yooyu yëpp, laaj nañ ko ci waaye tontu na ci. Waaw, Sénégal de benn bopp la, ndax Sénégal moom yaakaar naa ne foo dem rek, kenn ku ci nekk rek boo doonee candidat am nga fa dara. Loolu Sénégal noonu lay doxee. Waaw, Sénégal xam nga guddi yi loolu moom, voilà, dañoo jàpp ni maanaam Sénégal moom, voilà, benn parti rek, benn parti bi. Non, loolu mënut a ne, loolu mënul ne. Voilà, faaw kenn ku ci nekk am foofa, waaye nag dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen defal, ci mel ne Ousmane Sonko, Yàlla da koo defal. Voilà, lim am wax dëgg Yàlla nañ ko ko nangul, ndax politicien yaakaar naa ne kenn ku ci nekk ak la la Yàlla defal si sa jamono. Voilà, gis nañ fi Abdoulaye Wade, gis nañ fi, voilà, Macky Sall, après tey gis nga ko Sonko la, Ousmane Sonko. Voilà, Maître El Hadji Diouf moomu noonu nag bari na ci daal yoo xam ne laaj nañ ko. Gis naa benn chroniqueur nag boo xam ne nii nee na Maître El Hadji Diouf programme am boobu nga xam ne da koy wax noonu chaque jour, loolu yàgg na depuis 1993. Am na ñoo xam moom lañ daan campagne, am na ñoom moom lañ yoroon seen programme, maanaam buñ ma falee dinaa def lii, dinaa def lii, te buñ la falee doo ci def dara. Voilà, te yaakaar naa Maître El Hadji Diouf li mu wax moom, bu dee ay reef it neex na moom. Waaw, te ay reef sax la war a doon, tax Sénégal soxla na lool, ndax boo demee ci dëkk occidentaux yi wala nga dem ci dëkk Maghreb yi, bari na ci ay village, dégg nga, bari na ci ay régions yu am doole yoo xam ne nii boo fa duggee pour nga gis suuf rek problème la. Mën nga faa dugg daw lu sori te doo gis suuf. Voilà, parce que dëkk bi yëpp dañ koy defar ba mu rafet. Voilà, Maître El Hadji Diouf nag bu ñu ko déggee ci biir kàddoom loolu lay wax. Voilà, maanaam bu ñu ko falee daal, bu ñu ko falee, xam nga Maître El Hadji Diouf nag moom fi mu toll nii jàpp na ni moom doon na candidat, voilà, te dana doon président. Moom lim gëm rek lay wax, moo xam daa gëm boppam. Voilà, Maître El Hadji Diouf, même Pape Ngagne laaj na ko ci, voilà, 30 millions yi muy joxe fu mu ko jëlee. Waaw, nee na moom moo ko liggéey, kenn abalu ko ko, kenn lebalu ko ko, voilà, kenn mayu ko ko, kenn defalu ko aide daal. Xam nga moom buy wax rek faaw mu laaxaale ci ñi nga xam ne nii moom dafa am koo xam ne ni moom daanaka booy wax rek faaw mu laaxaale ko ci. Xam nga Maître El Hadji Diouf nag mooy candidat yenn site internet yi. Voilà, internet yi, site, maanaam site internet wala réseaux sociaux yi boobu, yenn réseaux sociaux yi mooy candidat, maanaam candidat kii, candidat Maître El Hadji Diouf mooy candidat réseaux sociaux yi, ndax réseaux sociaux yi dañuy xaar mu génn wax ay révélation, après nag ñu dem nag, voilà, def ci seeni analyse wane. Voilà, xam nga Maître El Hadji Diouf kenn du ko mënul muñ, ndax moom li muy wax daanaka da ciy am fullaam ak faydaam ba nga xam ne nii, ndax rêve yi mu fi joxe nii wax dëgg Yàlla baax na, ndax Sénégal moom soxla nañ moom defar dëkk yi ba maanaam suuf boo ko gisee bala nga koy gisaat. Voilà, loolu moom bëgg nañ ko lool, soxla nañ, ndax réew yi ko am wax dëgg Yàlla gënul na. Waaw, boo demee Maghreb bii rek, Maroc, voilà, am na ko, te Maroc ak Sénégal yaakaar naa ne sorewuñu woon ci seen départ. Voilà, kon loolu soxla nañ ko. Maître El Hadji Diouf ba tey rek ak Pape Ngagne. Pape Ngagne def posé waat ki ay question yoo xam ne ni mu ngi jëm ci ndax am na ay parrain yu doy. Mu ne am na ay parrain yu doy. Beneen bi ci des tamit moo di, voilà, bu ñu eggee ca 2024, voilà, xam nga ay pexe moom kenn ku nekk mën nga koo def, waaye bu ñu eggee ca 2024 ba nag, bu ñu eggee ba nga xam ne nag dem ci mbañ gàccee rek, foofu moom pexe day jeex moom.
Moom jàpp naa ne pexe day jeex. Voilà, bu fekkee rek xam nga politique bi moom fi toll bari na yu ci changé. Voilà, parce que ñu baree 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 bare bare, voilà, lu bari liñ daan gis ci politique bi ak ni ñu ko daan defee avant élection yi di am ak léegi ni mu amee wute na, wute na trop sax. Voilà, kan am na ay changement. Voilà, kon Maître El Hadji Diouf daal ak noonu bari na yu mu wax yoo xam ne ay révélation la yoo xam ne wax na ko. Pape Ngagne tamit posé na ko ay question, waaye yenn question yi da koo xaw, waaw, Maître El Hadji Diouf da koo raay ci kaw rek, voilà, pare ca. Waaw, Maître El Hadji Diouf a ngi noonu, voilà, nekkoon koo xam ne daal doon na jàkkaarloo Pape Ngagne ci seen émission boobu noonu nga xam ne moom la Pape Ngagne di def fële na le ca TFM. Voilà, su ko defee nag ñu ñëw ci Gris Bordeaux. Gris Bordeaux nag xam ngeen ko, mbër la moo xam ne fii ci Sénégal, mbër la moo xam ne fii ci Sénégal xam ngeen ko, ràññee ngeen ay image am, ay vidéo am yépp mu ngi ci internet bi. Voilà, mu nekk koo xam ne xamees nañ ko ci làmb ji. Moom nag dafa mel ni gis naa ay vidéo wala ay audio yoo xam ne ñu ngi koy commencé di tasaare ci réseaux sociaux yi. Voilà, di wax ci moom ni maanaam xam nga mbër yi daanaka dañuy dem extérieur lu bari dafa préparé ji di defar seen i entraînement ak yooyu, defar seen yaram ak yooyu noonu pour waajal ko ay combat. Dafa mel ni daal am na benn femme bu nekk foofu extérieur lañ wax, boo xam ni wax ne maanaam voilà, Gris Bordeaux da koo jëlal wala parfum, voilà, ay parfum xam nga, voilà, xam nu mu mën a demee noonu daal ak lu ci mën a am daal. Waaye daal wax dëgg Yàlla, man ci samay analyse, man ci sama xel mu gàtt, voilà, nit nag matu, waaye nag loo ama image boo ko amee am foo toll, dafa am yu baree baree bari yoo xam ne rek danga ko war di daw, même boo nekkee extérieur, boo nekkee fii, foo mën a nekk ci àdduna bi. Maanaam bi nga amee image am tur boobu nga gën a mën a am pour la boobu nga war a gën a mën a wut kuy nekk ci sa wet, mu doon sa conseil, di la teg ci yoon, di la wax ni lii ak lii. Non, moom dañ koy am, voilà, mais parce que chaque jour rek del foogu bu baax a baax a baax a baax a baax. Àdduna dafa tëre di, surtout léegi jamono yi léegi ji daanaka mën naa ne nit ñi kenn ku nekk ak lay wax, ñii dañuy gëm, ñii duñu gëm. Voilà, parce que femme bi li mu wax ci ay parfum yu ñu ko jëlee yoo xam daanaka mën na ci toll na ci ay 5000 euros. Voilà, 5000 euros moom yaakaar naa ni Gris Bordeaux bu fekkee noonu la demee moom mën na ko fay moom, wax dëgg Yàlla, ndax Gris Bordeaux star la boo xam ne te am na xaalis, yàgg naa laal ay kase, te yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla bu fekkee noonu la fa demee, man daal wax dëgg Yàlla dina ma jaaxal trop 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 trop. Wax dëgg Yàlla man dina ma jaaxal daal. Waaye xam nga léegi jamono bi dafa doy waar. Voilà, gars yi moom léegi yaa ma gën a xam, système bu nekk la ñuy dox, ci système bu nekk la ñuy dox. Voilà, wax dëgg Yàlla fële ca France femme ba foofu la nekk daal di wax ne maanaam Gris Bordeaux da koo jëlal parfum. Waaw, parfum maanaam nit ñi bu ñu ko déggee sax am na ñoo xam ay ree da leen di jàpp, mais am na ñoo xam nag dañ ko def mu sérieux ci ñoom. Voilà, kii wax munoo weddi ay waxam. Voilà, Gris tamit, voilà, munoo xam ba xam moo def wala deful, waaye en tout cas daal nekk na ki nga xam ne nii bu laalee dara ci lu ndaw rek gars yi dañ koy tasaare, parce que xam nga dañoo toll ci moment boo xam ne wala jamono boo xam ne nii yu mel noonu boo nekkee star bu la dalee rek gars yi dañuy yàkkamti pour gaaw dagg, kenn ku ci nekk di ci indi, kenn ku ci nekk di ci wax li nga ci bëgg a wax, kenn ku ci nekk voilà di la dëkkal foo xam ne xëy na doo fa dëkk. Waaye ay mbër lañ, mais am na ci ñoo xam ay nit lañ. Ku ci mel ni Gris moom nekkul koo xam ne moom jaayil la, moom du jaayil moom. Wax dëgg Yàlla bu ñu waxee ne Yàlla rek, Gris moom ku ko xool xam ne bokkul ci mbër yi dof yi moom. Waaw, voilà, bokkul ci mbër yi dof, am na intelligent bu baax a baax a baax. Voilà, kon mbir mi xamu fu muy mujjee nag, nañu am ànd ak sunu xëpp ak di xool rek te xam ne maanaam fu mu mën a mujjee rek dinañ ko xam, ndax xam nga gars yi moom daanaka yu mel nii dañ koy topp, dañ koy topp. Waaye wax dëgg Yàlla daal, man daal gëm naa ne moom wax dëgg Yàlla fa muy mujjee daanaka ci neen dong lay mujj, ndax maanaam lu ma mënta ko maanaam Gris wax dëgg Yàlla am na lu mu jënde parfum nag, wax dëgg Yàlla xanaa parfum moom wax dëgg Yàlla Gris am na lu mu ko jënde nag vraiment. Te yaakaar naa ne bu dul dara sax mën naa jël hôtel boo xam ne mën na koo jël pas muy dem ci ay nit dëkk ak ñoom bu dee waajal, parce que ñooñu am nañ ay cachet yu baax. Voilà, xëy na nag mën naa am, voilà, ca jamono yi muy door a xam nga mën naa am xëy na côté yooyu lay doon mu xam nga mbir moom mën naa nekk lu yàgg, ñu dem ba jëmmi jamono gars yi génne ay vidéo di génne ay kii ngir di wane ay preuve ak yooyu noonu. Voilà, waaye li ma leen mën a xamal daal mooy yéen ñi nga xam ne ay star ngeen ak star boo mën a doon, del moytandiku lu baree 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 bari, ndax dañoo toll ci jamono boo xam ne gars yi mënatuñoo muñ dara. Voilà, daanaka am na ñoo xam sax maanaam tey am na ñoo xam tey jii da nga leen yoreel benn 10 dërëm rek wala 100 francs wala 200 rek, am ku taxaw fee ne kii li ma yoreel ci xaalis te fekk yorelu ko lu 200 francs, loolu day am. Wala maanaam tey jii maanaam daal ay farce yoo xam mën naa am ñu dem ba jëmmi jamono sa waay loolu xam nga ñu gis ni maanaam war naa mën a am business ak yooyu, xam nga ñu dox ci yoo xam ne daal mënoo xam daal.
Voilà, waaye en tout cas daal audio bi daal mu ngi ci internet bi wala ak vidéo bi wala femme baa ngi wax, wala am na ci yenn influenceurs yi wala yenn chroniqueurs yoo xam ne seen làmmañ moom demul ci seen poche, yooyu rek la ñuy xaar. Voilà, ñooñu tamit ñu ngi ciy wax, kenn ku ci nekk daal yaa ngi ciy wax. Waaye li ñu ci mën a wax daal mooy mbir mi daal fa muy mujjee ak neen lay doon, ñun loolu lañ gëm. Voilà, kon 94 Walf Sénégal daal lii la leen indil.